Ndax bari na ci réew mi ñoo xam ni faaw nu dalal leen pour lenn ci réew mi mën a jëriñoo xam-xam bi Yàlla def ci ñoom. Sëñ Ahmad Lahad nag Yàlla boole na ko ci ñooñu. Alaaj Pape moom la ñu dalal tey.
Mu ngoog sëñ Abdoulaye, sëñ Ahmad Lahad, ñu ngi lay nuyu di la gërëm benn ci teewaay bi, ñaar ci nemmeeku gi, ndax fu nu xëyee jot yóbbante wu jógee ci yow dem ci ku mel ni paateeg sunuy soppe wala sunuy xarit ci ñaan yoo ñuy ñaanal ak jàppale goo ñuy jàppale. Loolu ñu ngi la ci sant bu baax. Moo taxoon tey ñu ne faaw rek ñu partagé as lëf ci xam-xam bi ci yow ak sunu xarit yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan. Ñu bàyyi la nga nuyoog ñoom ginnaaw bi ñu la gërëmee ci teewaay bi, sëñ Axma.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Wa kun muhisan lana min sarri si hasadin ma sarri fa min wa sarri alqayn yallahu wa sarri sihrin wa sarri qalqi insihim wa mahjinihim wa sawatihim yallahu. Amitu man yaxsimuni min ad-daral min kulli daytaani wa jinnin wa basar. Ñu ngi lay siyaar bu baax sëñ Pape Cheikh. Ñu jox seen wàccuwaay. Ñu ñaan def suñu kàddu fekk képp ku toog di seetaan rek suñu kàddu fekk la ci jàmm. Barke weeru koor bi ñu nekk. Di siyaar ñuy bokkal plateau bi. Ñu suñu nawle ñoo xam ne itam ñu bàyyi xel lañ ci liggéey bi ñu nekk. Ndax ñoom li ñu nekk ni kat wax Yàlla ñun lañ ko defal. Ndax ñun la waroon wax dëgg Yàlla. Kon bu ñuy taxawu diine di ginde ñi nga xam ne itam xamuñ ci diine dara, kon ñu leen sant di ñaanal tawfiq ak taysir. Bismillah.
Jërëjëf. Mu ngoog, donc loolu mooy nuyoo bi. Defe naa mën nañu tàmbali nag ci question yi.
Waaw.
Surtout question yi nga xamante ni mooy jëriñ téléspectateurs yi, parce que bëgg naa sëñ Ahmad Lahad buy wax, ku ci am big ak feuille jëlal.
Jëlal, waaw.
Nga bind.
Nga bind.
Li may wax xam naa ko.
Bu baax a baax.
Waaw.
Sëñ Axma, nu ngi am mbégte bu baax a baax. Sëñ Axma, dañu nekk ci réew mi te borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla ci boppam moo nu waxoon ni ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Alaaj Paap, loolu sunu borom moo nu ko wax. Ñaan leen ma, ma may leen. Te yonent bi wax ni jullit amul benn ngànnaay lu dul ñaan. Ñaan mooy ngànnaayal jullit. Addu'aau silaaxul muminina. Ñaan mooy ngànnaayal jullit. Loolu la yonent bi wax. Ba noppi Yàlla sunu borom ci boppam bi di jaam ñi moom leen ne ñaan leen ma, man Yàlla ma may leen. Kon laaj Paap, ñaan day farata. Waaw, ñaan sunu borom day farata. Am na ñu mën a ñaan, am na ñu mënul ñaan. Waaye bu la Yàlla xéewalee ba nga dajee ku mën a ñaan, loolu sant sunu borom la.
Mooy ñi Yàllay rus.
Mi ngi noonu. Kon sëñ Axma, wax ju njëkk ji ñu lay laaj, ndax bari na koo xam ni mi ngi dem nii rek, fekk am na lu tardel ay mbiram. Fekk cat moo bari ci moom. Sëñ Axma, ndax doomu aadama nit war nay muslu ci cat, nit war nay aar yaramam moom doomu aadama, wala doomu aadama? Beneen question bi sëñ Axma, ndax nit war na jékki-jékki rek jëfandikoo ismulaayil azam te mooy turu Yàlla, jël benn tur rek ne xaaral ma wirdu ko, te doo xam lu mu lay dikkal. Yenn saa ay nit, alaaj sëñ Axma, toll ci digg ndëndëm, li ko yaakaar bari, ñu jékki-jékki rek ñu ni kooku faatu na, wala kooku am nay gàllankoor. Te dégg naa Serigne Cheikh ni gudd fan dañu koy négocier. Mooy cat. Yonent bi nee na al aynu xaq wa lisaanu xaq. Bët am na waaye làmmiñ am na. Ndax mën nga ñu jox ay tegtal yu foo dimbalee doomu aadama yi fu ñu war a mën a musloo ba mën a mucc ci bët ak làmmiñ ak i njibar? Sëñ Axma.
Jërëjëf sëñ Pape. Loolu nag bala ñu ci wax dara, fi ñuy njëkki mooy ndax am na wala amul ba pare. Ndax bari ñoo xam ne gëmuñu ko nag, wala fi ñu koy gëmee day fekk ni am na lu xew ba pare ñu doog koo gëm. Surtout seen dëkk bi nag moom moo ci raw moom, muy Dakar. Léegi nag fi mu ci njëkkee mooy dañuy jël ki nga xam ne moo gën ñëpp, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Pape, li nga wax ni lépp dal na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, li nga wax lépp dal na Yonent bi. Bu dee ak njabar dal na ko, bu dee ak kañaan dal na ko, bu dee tax sin gi nga xam ne si maanaam dafa wàcc ci moom itam te ñëpp war ko roy ci moom dal na ko. Dafa am benn famille bu ñuy wax Soxayru. Famille boobu noonu ñoom ñoo jëloon Yonent bi doon ko jabar. Sallallahu alayhi wa sallam. Li may wax ne dama jublu maanaam ngir nit ñi xam ni ak njabar jombul kenn. Waaw, loolu la jublu. Ndax bala ngaa wax dara ci sa bopp foog nga jël ci xam ne moo gën ñëpp ba pare ba ñu xam ni maanaam Képp koo xam ne si rek yaa ngi bàyyi xel ci àddina, war nga fay yàgg, wala war nga fay tekki dara, war ngaa bàyyi xel xeeti mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fay boobu bu ñu ko jabaree, li ci doy waar mooy génn góor gi ñu demoon du ko njabar, ndax foofu am na tegtal yu fa nekk, ndax góor gi bu ñëwee ci moom wax ko ni ñu bëggee, ni nga xam ne nu ñu bëggee maanaam yonent bi mel ko daal ci wàllum yàqule. Ndax yonent boo xoolee dañ ko xeexe nu nekk. Waaw, booba jamono boo xeexe nañ ko nu nekk, maanaam mënuñoo fexe ba liñ bëgg ñu am ko, ñu ne léegi kon njabar moo ci des. Ñu demee ci
Ñu ni daal ñu ni nañ ko njibar yàq ko.
Waaw, moo ci des, waaw. Góor gu mën a njabar nag la. Bañ demee ci góor gi, li mu def dafa fas juróomi fas la fas ci kaw. Daal di bàyyi benn diggante, fas juróom benn fas. Moo tax fas lu doy waar la.
Dafa fas juróomi fas.
Ci kaw.
Bàyyi benn diggante.
Fasaa juróom benn fas ci suuf. Lu doy waar laa lay wax. Lii nag dañ ciy jàngee takk, ay takk mooy mbirum takk ay bis ak ay xeetu adat. Dafa am solo ci àddina. Waaye yàlla ko xarañ la. Bi ñu ko defee yonent bi ci saa si jox ko famille boobu noonu, dañu dem daa koy sànni ci benn teen. Bañ ko fa sànnee juróom benn weer, yonent bi tëdd na sallallahu alayhi wasallam juróom benn weer Yoo xam ne lépp maanaam li ko dal lépp ak njabar la.
Mu tëdd feebar.
Waaye léegi ana yàlla boobu?
Ca
Ana suñu borom.
Te yàllaa ko yónni, te lu yàlla bind moom.
Waaw, waaye Waaye li mu julu mooy ak maanaam ak jàngale julu rek, jàngale.
te njibar nañ ko mu jàpp.
Xam ne àddina lu ne am na fi rek. Yàlla yonent bi lépp lu ñu ko def rek xam ne ab maanaam jàngale la ci képp koo xam ne ab jullit la. Li ci deewaat mooy juróom benn weer yooyu ba mu matee, yàlla yónni Jibril alayhi salaam. Ba mu ñëwee ci moom ne ko lii daal de sa borom nee na ak njabar la. Daal di wàcc xolooso bi falaxi ak xolooso bi naasi. Waaye li ci doy waar mooy xoolal takk yi ma la waxoon day ñëwaat foofu. Xolooso bi rabil falaxi juróomi aaya rek fa nekk.
Juróomi aaya.
Waaw, juróomi aaya rek fa nekk. Ah, juróomi aaya yoo xam ne maanaam moo fa nekk. Juróomi fas-fas yooyu newoon ca kaw. Aaya bu ñu ci jàng rek, benn fas fecce ko. Waaw, aaya bu ñu jàng ci xolooso rabil falaxi rek, benn fas fecce ko. Ba léegi nag ba mu defee diggante boobu bàyyiwaat ci suuf defaat fa juróom benn fas-fas yooyu noonu tam, boo xoolee xolooso bi rabil naasi juróom benn aaya la.
Juróom benn aaya la.
Léegi boo boolee aaya yëpp day nekk 10 aaya Ak benn.
ak benn.
Moom itam maanaam aaya bu ñu ci jàng rek benn fecce ko, maanaam ba maanaam juróom benn aaya yëpp dañ. Loolu mu musal yonent bi
maanaam ci njabar bi ñu ko njabaroon.
Waaw. Kon koo xam ne tey ji yow ki tax ñu bind la def nañ ko loolu, boo ko gëmul kon yow xam nga li ngay wax. Waaw. Fii nag day dëkk boo xam ne dafa am réalité yenn yu bokkut ak sax li may laaj nii, ndax njabar sax man xeeb naa ko. Léegi toll nañ foo xam ne sax li ñuy def moo raw njabar, ndax àddina dafa dox. Àddina dafa dox. Si gis nga bu njëkk nit daana def ay ñaan di def ay weer ci xala wala yu mel noonu. Léegi nga gis léegi nit ñetti fan la koy def wala boog timis ak gée génn. Même liggéey yu njëkk yi nga xam ne dañ daan toog 15 fan mu doog a jàpp wala 11 fan mu jàpp, léegi day jàpp ci benn fan. Wala mu jàpp maanaam ci ñaari fan. Kon maanaam li nga ma laaj noonu, pour am naag amut, loolu képp kuy julli rek war nga ko mën a gëm. Ndax lu daal yonent bi kon moom kenn waxatul yow nga xam ne daanaka yow tekkiwoo dara, daanaka yow bu ñu la bindee maanaam moom moo tax. Léegi nag bu dee ci wàllum tur yàlla nga wax foofu nag, xam naa ni dina xorom lool ma wax ci, ndax dangay bañ yàqal ñenn ñi.
Ah déedéet, parce que da ngay toog ba mu yàgg nga seetaan déglu télé mbaa nga déglu rajo, am ko ni jëfandikoo tur yàlla bi, kenn jëfandikoo ko am lu ko ca dal, ndax nit mën naa jékki-jékki rek jëfandikoo tur yàlla te amuloo ci ndigal.
Déedéet, tur yàlla dafa am fi loole ñaari tur la: ismul am ak ismul xaas. Ismul xaas moom mooy loo xam ni amul kenn ku ko mën a jël te nit joxuloo ko.
Mooy ismul xaas.
Waaw, fokk koo xam ne am na cër ci suñu borom, moo xam maanaam yàlla wax yu ko wala ilaa am kilifa goo xam ne si liggéeyal na ko ba mu am ko mu jox la ko, waaye nit mënu koo jël di ko def tànk joxuñu ko nit. Tur yàlla yi nag buñ ci ñëwee naa la ci indil tur yi nga xam ne moom mbooleem maanaam borom xam-xam yëpp dëppoon nañ ñi jamono bi ñu toll nii maanaam ak jamono yu njëkk yëpp maanaam mooy tur yi nga xam ne mooy sangu tur yi. Waaw, ci wàllum tasawuf laa wax nag. Waaw, léegi nag xam nga loolu nu mel, dafa mel ni ki feebar rek ñu ko léegi demal hôpital nga jënd garab naan ko. Am na garab boo xam ne tey maanaam ba dem hôpital tey ba demoon ci pharmacie du ko jënd, boo am ordonnance du ñu ko jaay. Wala Waaw, am na garab yoo xam ne ba demoon ci kii du ko jënd, boo amul ordonnance duñu la ko jaay.
Dëgg dëgg. Duñu la ko jaay.
Tur yàlla yi noonu la mel. Ba ci topp mooy xam nga secret mooy sacra.
Man ooma secret bu ma jox kenn. Loolu moom booba ñu ko commencé ko léegi balaa émission ba sori, waaw, ñu xam ko. Secret bu ñu joxe amul. Waaw, secret bu ñu joxee musul am ci àdduna, te ba àdduna tukki du amee ni ñu koy joxee. Am na nag ci wàllu mbirum biir, yéen xam ngeen jàng ngeen baax, xam nga ne yow li nga xam xëyoo rek ñu ne la xam nga nangam, da nga koo ñafee topp ay kilifa di def lu ne, di bind, di def lu nekk.
Dëgg la.
Da nga gis sa ko xam ne day dem ci àll nawet fa lu mat 13 nawet jox la benn secret.
Ñu pour am ca benn secret rek.
Loolu yow na ngay toogee ci ab tel rek daal ni secret nangam ko def am nangam. Loolu sëñ bi yëmbul noonu, xam lu mel. Ki jàng opéré bay opéré nit, muy xar bopp doomu aadama di ko tëjaat, mu toog ci télé daal ni waaw, ku sa bopp di métti rek, bu fekk côté bi lay méttee da ngay wut ciseau ak kii nga xar ko def nanga def nangam, bu ko defee koo ko def loo ku ne rey la nga ko nit.
Moom kay faatu na fa laaw.
Bari na ñoo gis ñu yor kurus ci mbedd yi di dox di tañaañal di dem, dara woon ko lu dégg ñu naan ku jël secret na nga def ko def ko, bu ñu ko defee rek ci saasi rek daal di commencé gént di naaw.
Mais ja bari na ñoo xam dañ lay xool nii te xamuñu lu ñuy xool sax.
dañuy naaw sax di gént. Waaw.
Ak yu mu warul def.
Xam nga doomu Waaw, xam nga doomu aadama yi, misaal bi, xam nga doomu aadama yi nan lañ?
Déedéet.
Ñi ay sewo lañ, ñi ay barigo, ñi ay kaasu wit, ñi ay paan. Loolu yàlla ko def, fekk kenn fekk ko ci. Xam nga lu mel gàtt ak njool, xam nga gàtt ak njool, mënu maa ñaanal tey yow ba nga njool, parce que mën naa ko, mën naa la ñaanal ba nga gàtt. Léegi nag loolu nag Seexul murabbi bi da koy xam. Waaw, maanaam gis nga hôpital da nga fay dem, ñëpp yor ay jàngoro, mais ki nga xam ne mooy faj day xam kenn ku ne lu dal.
Dëgg la.
Kenn ku ne mu bindal la ordonnance, waaye du jël benn ordonnance rek ni ñëpp seen bopp métti rek mu leen yéen ñëpp jël leen garab nangam.
Parce que li ngay tontu nii am na ñu déggul laaj bi, du lu waay dégg rek def.
Déedéet, bari na ñoo fi dégg ñu taayañal ci àll
Wér di yeeg sarax yeeg ñaani du lu waay dégg rek def.
Déedéet.
Loo dégg ci internet wala loo dégg ci télé bul def.
Déedéet.
Ah.
Day demul noonu de.
Ku nekk ak bosam.
Ku ne ak sa bos.
Mais nu muy demee noonu?
Ni muy demee mooy foog nga xam nit ñi xam nañ ko, ñuy wax nii xam nañ li wax bu baax, ñoom jàng nañ, xam nañ bu baax ni secret xam nga sàkkara sëñ bi.
Waaw.
Wala xam nga sàkkara?
Sàkkare ban bii ci bëñ yi wala?
Déedéet, sàkkara mooy awra.
Ah waaw, xam naa.
Secret mooy sàkkara. Musaa gis kenn kuy génnee awraan ci mbedd?
Te ànd ak sagoom, déedéet.
Mosoo ko gis?
Déedéet.
Déedéet.
Noonu la mel. Bari na ñoo gis mu mel ci mbedd yi, xale yi ndaw ñu yor ay kurus. Maanaam sax maam joxatuñ sax maam seen ci ay cër sax seen waajur. Xam lu ko waral? Jël secret bu ñu war a jël. Léegi ñoom guddi gi dañuy naaw. Parce que fekkee ni da ngaa jël secret boo xam ne maanaam dafa jàpp adat boo xam ne dafa laal jinne, dalay won ay mbir yoo xam ne da ngay naaw di bu ko defee ñu ne yaa ngi aras ak yaa ngi naaw, nga jàpp ne yow yaa gën sa waajur. Lépp luy tàq nit ak waajuram baaxul. Waaw, lépp luy tàq nit ak waajuram, bari na fi gone yoo xam ne si lijjanti seen waajur sax daanaka mën naa yem, da jàpp nañ maanaam ñoom ñoo gën seen Te dara wala ko mooy jël secret boo xam ne dañ koo dégg rek jël ko.
Ñoo gën seen i waajur.
Yaa ngi wax lu important nii.
Te fii seen nga fii ndaw ñu bari loolu mooy dal, da ngay gis ni sax da nga koy yërëm.
Lu ñu dégg def.
Seen nga nit bu maanaam bu ak service gi génne ci yow ak nit a génne ci yow doomatoo dara. Te loolu pour nga am ko foog nga dal, te lépp lu dugg itam na fekk ne na nga ko xam. Tur yàlla li muy yàq ëpp li muy defar. Ismul am ñëpp ko bokk mooy Allah, mooy laa ilaaha illallaah.
Istighfar.
Waaw, istighfar, Salaatu nabi yëpp mën ñëpp ko bokk.
Salaatu ala nabi.
Loolu nag soo koy misaal, secret ndox la tudd. Secret ndox, ndox ñëpp a koy naan. Wala ndox ñëpp koy naan de.
Ku bëgg a dund naan ko de.
Ñëpp koy naan, mais lekk du ñëppay lekk lekk yëpp.
Dëgg la.
Tur yàlla yi noonu. Am lekk goo xam ne boo ko lekkoon tey jii léegi nga am ay picc wala yaa sax boo yeexee ñu yóbbu la léegi hôpital.
Da nga ko allergie.
Te ma mën naa ko lekk man.
Dëgg la.
Nañ bàyyi caaxaan yi te bàyyi li ñuy wax ci télé yi. Tur yàlla kenn du ko caaxaane, kenn du ko foowee. Yombul, secret yombul. Da am na fi kilifa yoo gis fi ñoo xam ne tey jii da nga naan dégg ñu ne xam nga am na ko ñuy wax sëñ Mor Mbay Cissé men mu bari xam-xam ba newoon Njaaréem.
Njaaréem, waaw.
Faati yoon yàkkaar ba xam ne kullu ayal kese kese dong la daan jox doomu aadama. Kese aajo bu mën am mën koy faje. Xam nga lu waral ijaaba lay am. Ñaan du ay secret. Ma du nekkul yi ñu yaakaar nii, yi ñu yaakaar mooy loo xam ne ci mbedd bi fa defee ko fa. Loolu du ñaan. Ñaan ñi ko mën a ko su néew pour ñu jox la secret basmala dong. Da nga daj lu nekk, di nga ko daj. Man fu ne dem naa fa. Fu ne ndar rek def naa 11 at ndar genn ndar rek. Fuuta noonu am naa fa ay samay maam yëpp fa lañ dëkk. Te man ma saw dara man mi nga xam ne mooy sama maam ba bokkaat ci kër sëñ Baara mi nga xam ne mu Sëñ Tuubaa. Fenn fu ne ci def naa fa lu nekk. Sëñ Cheikh Bara Lara def naa 13 at, xuma foofu 14 at. Moom moo ma yar.
Macha Allah.
Waaw, mas na ma maanaam am na fu ñu yóbboon doon ñu ci tarbiya, bay nañ fa.
At moo xam ne ba ma summee kilotu jiin bi ma soloon. Du woon kilo sax, maanaam ab jiin la woon. Waaye comme danga ko sol atub yàlla, mu mujj dagg fii dagg fii, ma far ko dagg def ko kilo.
Est-ce que
Ba ma ko summee ci at moom teg ko nii, dafa taxaw jiin bi ngir dafa kara daan. Xam naa kara daan na ñu bari duñ ko xam.
Kara daan mooy lan?
Muy lu tilim ba nga xam ne day mel ni dafa mel ni dafa am gom.
Mel ni lu ñu gome.
Daakaane, waaw.
Allahu akbar.
Ngir sàkku xam-xam.
Waaw, te foofa si baa ngi may dégg fi ñuy wax Daaru Jóob la. Te booba li ci doy war mooy ñun kese ñoo fa nekkoon, man ak sama rakk nga fa woon. Ay ayloo kenn ku ne togg ñaari fan. Man te booba sax sama rakk xale la, Abdou xale la, waaye mënut a togg, waaye man damaa togg sama ay pare togg ayam, dem tool taxani ñëw jàng.
Lépp ngir sàkku xam.
Waaw, nekk na fi at yoo xam ne man maay fàttaliku at moo xam ne xam ñun ñu ne ñëpp ay góor lañ. Kenn du gis kenn. Doo gis keneen. At moo xam ne bi ma ñëwee Tuubaa gis nit ñi dox, man ba léegi nii loolu bu ko fàtte, day mel ni damaa faatu ñu dugal ma àjjana. Xam nga ku toog bu soo gis ay nit lu ay ati at bu soo gis kenn góor yéen rek. Ñu xëy xëy rek, ndax ba ñu fa yóbbu dañoo yóbbu leen ci benn frigo jën. Ndax xamuñu woon fi ñu nekk, ginnaaw xel kom dañuy dugal ci frigo jën yóbbu na fa. Ay at lañ fa def. Am na at moo xam ne ba mu sëñ bi indee ci dëkk bi, man ba ma gisee nit ñi dox daa mel ni ko dugg àjjana.
Ndax nit ñi nga gis.
Waaw, léegi nag sëñ bi nag yooyu yëpp nga daj ko te loolu taxum jaar de, ñibbi si waat naa ba wàcc ba ñu indi suñu kër, ma rañaanaat sama bopp.
Macha Allah.
Barkala.
Dem Ndar. Léegi yow nga bëgg a toog fii rek daal ni waaw, ku jël nangam def ko da ngay def nangam. Baax na, ku jël nangam def ko am nangam day lim yàq ci dëkk bii.
Bëri na de, bëri na de.
Gone yi sànq yi yor ay courses yëpp ci mbedd yi booti saak, koo ci gis sëñ bi daanaka tëlatul kenn, waajuram sa du ko tal.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Waaw, te sëñ bi seen nga nit li njëkk ci yow mooy sa waajur.
Am na solo.
Lépp lu ab sëriñ ak loolu lépp dëgg la, mais waajur boo fexee ba may ko rek yàqu nga. Kenn mut la defar.
Barkala. Léegi sëñ bi ñu Assane dugg ci question yi, après ñu dem ci
Am na solo Oustaz Pape, ndax li mu wax rek dafa nekk loo xamante ni jullit bu ne war nga si bàyyi xel, ndax dinaay faral di wax ne alquran ku ko jàng ba yegg si man wa min sharri xaasidin iza xasada, war ngaa jóg. Fi yàlla di wax ne am na ñoo xam ne dañuy dem ba li ñuy ëmb seen biir xol yi nekkatul jàmm, day tàng ba ñuy jóg di wax wala di def pour nit sofaan mu jëm si nit. Ku nekk bu boobaa war ngay jóg. Boo xoolee yonte yàlla Ayub alayhi salaam, bi ko loolu dalee, am na lu ko yàlla waxoon: urkud bi rijlika hada mughtasalun baridun wa sharab. Kon ñaan dafa nekk loo xamante ni l'islam daf ko xam, daf ko digle, alquran itam digle ko, sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digle ko. Waaye fi ma bëgg ñëw si sëñ ak sëñ Ahmalaat mooy li nga xamante ni tey jii nii ñu bëri dañ koy dégg itam si rajo yi ak si télé yi. Léeg-léeg nga gis ku ne la jox ma ma duggal la xalwatu. Léeg-léeg jox ma ma ñaanal la, jox ma ma defal la ay nangam. Mu mel ni daal comme li nga wax sax su ma ko comprendre bu baax. Kon mën nañ si dégg ne nekk kon doomu aadama du lu mu jot ñu jox ko mu jël, waaye itam du fépp itam lay dem rek dafay defe xalwatu wala dafay dem di toog di ñaan. Maanaam tax wàllu xalwa boobu ku ko bëgg a def si yan anam la ko mën a defee ba lii mu bëgg si borom bi subhaanahu wa taala mu mën ko am, sëñ Ahmad.
Waaw, xalwa moom day loo xam ni ci jamono yi ñu toll, ndax àdduna day dox. Te alxuraan dafa ànd ak àddina. Léeg-léeg nga gis nit ko xam sax day wax loolu moom da koy jaaxal. Yàlla bu fekkee àdduna da ko raw, kon yàlla du yàlla. Gis nga bu njëkk xalwa yu njëkk yi, xam nga lu mu daan doon, xam nga ne am na xale yoo xam ne ay 3 weer la woon.
Dëgg la.
Ay 6 weer. Man sëñ Sidi Matar mii newoon xalifa sëñ Tuubaa daa dugg xale 6 weer, daana ko dugg.
Radiyallahu anhu.
Waaye man ci at yu mujj gis naa muy dugg xale yoo xam ne sax motul sax daanaka bis. Àddina dafay dox, xam nga nu mel télécentre portable.
amatul Amatul de.
Léegi nag bu fekkee àdduna dafa raw yàlla, kon yàlla amul.
Macha Allah.
Xalwa yu njëkk yi daa duggee ay 3 fan, yéen a duggee 6 weer, 3 fan lañ koy dugg léegi.
ay weer.
Te lépp ngay gis kat, lépp ngay def, te loo def gis ko. Waaw, nañ bàyyi loolu. Gis nga xam nga ñëw suba, da ngay yaakaar ni loolu dafa tax nit ki doon dara. Déedéet, loolu taxul mu yéemuwul, ndax xamul tax tubaab bi gëmul yàlla sax da xam na loolu. Tubaab yii nit day toll diggante, soxna yi may jéglu baax, ah, ñu xam ni dangaa toll diggante bis sangam nga war am doom. Xam ni doom bi nga am góor la. Da ngay toog fii nii, nit toog Europe di la woo nga gis mu lay gis. Loolu baatin la di.
Dëgg la.
Wala yéen loolu du baatin?
Ankay.
Baatin la de.
Man mii damay toog fii ci Dakar, sama kër ci Touba, sama ci téléphone yi am naa caméra yu ci nekk yoo xam ne damay xool di gis ñuy dox seen soxla, may xam ko fa nekk.
Ngay gis li nekk sa kër.
Waaw, loolu lan la?
Baatin la de.
Waaye léegi ñun nag ñun ñu wax ne ñun maam li nekk ñun li nekk gën loolu, buñ xamul dara kon bu mënta xam lu mel noonu, kon kay kon lii nañ ko tànni. Kon xam nañ lu raw loolu, xam li xew suba, xam nañ li xew gannaaw suba, taxul nga doon dara, taxul nga doon yàlla, te taxul sax nga jege yàlla.
Est-ce que
Am na ñoo xam ne gëmuñu yàlla sax te yàlla dina ko may. Am na ñoo xam ne sax gëmuñu yàlla ci boo demee ginnaaw njaareem gii. Am na fa ñoo xam ne dañuy xam lu ñëwagul te gëmuñu yàlla.
Xam lu ñëwagul te gëmuñu Yàlla.
Waaw, parce que dañuy jabar. Yàlla dafa may lu nekk. Loolu du dara. Xam ni diwee ab ak nangam nangam, loolu dara.
Mais yan dëkk nga yaakaar ci réew mi duggee fa xalwa moo gën a gaaw duggee ko feneen?
Loolu nag su ma ci waxee dana xorom, ndax Dakar gii sax da ci am lu fi xew loo xam ne lu yéeme yéeme la, mooy dafa boole lëndëm ak leer.
Dafa boole?
Lëndëm ak leer. Moo tax Yàlla.
Alaaj Pape, dégg nga? Waaw. Nee na Ndakaaru dafa boole lëndëm ak leer.
Fii Dakar, Ndakaaru kay baaxul.
Waaw, comme ni nga sol nii rek.
Fan yi dañuy dellu Njaaréem sax.
Ni nga sol nii noonu Dakar mel.
Ah.
Ni nga sol nii.
Waaw.
Dakar noonu la mel.
Day weex di ñuul.
Li nga sol noonu la Dakar.
Weex ñuul.
Dëkk la boo xam ne lépp fi daje.
Lépp fi daje.
Waaw.
Moytu leen Ndakaaru.
Yàlla day fekk lëndëm def fa leer.
Dëgg la.
De Njaaréem rek.
Loo soo léeg-léeg gis ko ci kër, day gis, léeg-léeg gis ko ci kër sax nag. Dakar dëkk la boo xam ni dafa bëri béréb yu ñaanukaay. Te xoolal Dakar, te xoolal Dakar ni mu sayiree. Te am na béréb yoo xam ne fii kese la am.
Selebe yoon la.
Waaw.
Dakar kay Carrefour la.
Waaw, xoolal, bari na, bari waat na béréb yoo xam ne amul fenn ci Sénégal fu dul Dakar, béréb ñaanukaay yoo xam ne loo fa ñaan Yàlla def ko, te fii la nekk.
Dëgg la.
Dakar kese la am, Rufisque, Rufisque ci la bokk.
Ci Dakar.
Rufisque.
Rufisque ci la bokk.
Ci la bokk.
Maanaam bërëbu ijaaba la.
Ñaanukaay la.
Bu baax a baax, Yoof ci la bokk.
Yoof.
Waaw. Xuntima, Xuntima ci la bokk. Xuntima moom ku fa dugg xalwa, loo fa def, loo fa ñaan gis ko.
Xunt mi.
Waaw.
Mu Seydina Limaam.
Waaw, xalwa 3 fan boo ko fa duggee, am na sax xalwa yu gàtt yoo xam ne gannaaw takkusaan timis nga koy dugg.
Xunt mi.
Waaw.
Bu Seydina Limaam.
Takkusaan timis.
Alayhi salaam.
Ah.
Waaw, waaw. Lu fa waaye bu fekkee ne xam nga dara laax nag, ndax xam nga dugg xalwa da ngay dégg ñu koy wax rek. Ndax man am na fi kilifa yi ñëwoon ci mën naan ma, diw moom dugg xalwa Radisson ma, ah, man ko loolu neex na lool.
Xalwa, waaw, loolu de neex na moom.
Te ki wax loolu kilifa gu mag la, te Yàlla xam ne de xaalis bari la ci joxe.
Dugg xalwa fan?
Hôtel. Radisson.
Hôtel ba.
Waaw. Man am na ku ma ci ne woon. Am na ku ma ci ne woon. Bu kenn rek may dugal. Ñoom juróom lañu, ku ci nekk naa ko jëlal appartement meublé, di leen jox ñuy lekk pour ñu dugal ma, man leen jël leen. Bu ma kenn dugal, mën naa dugal sama bopp.
Sëñ bi, loolu dama li waaj a
Réew mi ku fi moytuwul ñu nax la.
Baatin, baatin ak bëti neen.
Du benn.
Laa ilaaha.
Xam nga loolu sama xam ko, kooku kilifa la. Ndombal tànk lu mag la yoroon ci réew mi, damaa woowoon ni ma dugg loo xalwa, mu ni ma damaa bëgg nga ñëw Qatar. Jamono boobu noonu mooy bi am na am ñu xewoon boobu, mu ma damaa bëgg nga ñëw Qatar. Dugg fa xalwa, man ko déet, dugg xalwa kay, mu ne ma naa la dagal bi, man ko jërë jëm Qatar. Ma ne ma, ah, man kat gars yi mooy ñaanal ñu ba dañaa ma foog nga dem. Ma ne ko man bagage yi may liggéeyee, ma ne ko fii la nekk ak Xelkom ak Touba. Ma ne ko fu ma gën a wóoru ci àddina, ma ne ko mooy fa ma mënee, ma ne ko fa ma mënee ci àddina, man fi may liggéeyee, ma ne ko Xelkom.
Macha Allah.
Bokk na ci dëkk, bokk na ci suuf Xelkom, suuf sa kese, kese, kese mën na lu nekk, suuf si rek mën na lu nekk. Xalwa Xelkom laa ci xam, Rufisque, Ndar ci la bokk.
Ndar bërëbu ijaaba la.
Ndar wu, Ndar kay moom, Ndar moom kenn mënta am dara te jaaroo fa moom.
Gore nag.
Li ki la wax nag, li wax léegi naan sa la ba yoon.
Waaw.
Mooy Ndar nag.
Gore nag dégg naa ci la bokk.
Waaw, Gore, waaye dafa am ay sayaatin yu fa dëkk.
Ah.
Waaw, maanaam bu fekkee da nga fay liggéey, liggéey ba mën naa bañ a gaawee noonu.
Mën naa bañ a gaaw.
Waaw, wala kon boog maanaam da ngay tegalee, ndax loolu tam du neex a wax. Waaw, da ngay tegalee, waaw. Waaye daal li gën a wóor moom, li ma la wax nii moom, Rufisque ci la bokk, Xuntima ci la bokk, Yoof ji ci la bokk.
Ki Yoof amatul appartement, ki may message naan Yoof ama kenn fees na, Yoof fees na del, amatul appartement.
Kii ci la bokk, Njaareem ci la bokk.
Njaareem.
Njaareem ci la bokk, waaw. Ak Xelkom ak Kaffrine.
Kaffrine.
Waaw, ak Ndar. Yii mooy béréb dugg koy xalwa yi nekk fii nga xam ne ci, maanaam ci Afrique bi nga xam ne xam naa ko, ak fu ñuy wax Gunjur. Man da Gunjur ma nga ci ginnaaw Gàmbi.
Sori na kay.
Gunjur dem naa fa.
Waaw, Gunjur foofa nag moom, boo amee lu maanaam xalwa boo xam ne da ngaa pare pour xeex ak nit wala koo xam ne dafa fas yéene yàq, fa ngay dem. Cheikh Amadou Fouti Tall, boo demee fa fekk, da nga fekk xeer wa yëpp da nga gis defar ko. Waaye waaw, boo xoolee jumaa ji ak géej ñoo taxaloo. Man for naa fa ay xor yoo xam ne xor bu ne dañ ciy bind Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xor yaa ngi fii sama kër.
Barka la.
Waaw. Léegi yëpp boo gisee ñu ko wax mooy da fokk nit ñi xam ni àddina lépp dafa soppeeku. Il faut que ñu xam ni nit ñi fi ñu nekk baaxatul. Loolu lislaam da ko romb yàgg. Waaw. Il faut ñu wax nit ñi dëgg itam. Te itam fokk sëriñ si wax ñu dëgg. Maa ngi jégalu sëriñ su mag si laax nag. Nañ wax seen taalibe yi dëgg. Waaw, ndax ñoom li ñuy def ñoom waxuñu ko seeni, li ñuy def ñoom waxuñu ko seeni taalibe.
Dëgg la.
Sëriñ boo fi gis buy tabax këram dana tabax foo xam ni sangu kes la koy doye, teg fa ay bërigo.
Ay bërigo.
Ay, waxuma la ay kii de, ay bërigo laa la wax.
Pour sangu.
Waaw, fat xoo jël bokk lépp, amul benn sëriñ buy xëy suba te wirdu woo wala sangu woo. Moo tax nga naan sëriñ bi daa tey jóg te jéggut ak day naaj ak kenn nelawu fi.
Dëgg la de.
Nelawuñ de. Léegi nag lii Waaw, léegi nag.
Ay nelaw a xew yi sax. Fi jamono toll kenn nelawatul.
Waaw, léegi nag lii firnde si mooy seen li ma la wax nii, ab dëkk boo ci nekkee, xam nga yéen, man léegi da ngay bëgg a yeete, waaye danga naa sax la waaja waxoon ni ma, ñun bañ ñu ko yeew, waaye li ñu bañ mooy ku yeewu pare di yeete.
Ab sëriñ ma ko wax, kilifa bu mag moo wax ne ma sëñ bi, waaw, fekk dama Màggal Tuubaa la woon, fii sax la woon ci TFM, ñu ñëw sama kër, ma am lu ma fa wax. Mu woo ne sëñ bi yow de daa mel ni li nga wax lépp. Mu ne ko ah, waxuma lépp de. Mu ne ma ah, yow ko li nga wax dafa, mu ne ko ah, dëgg laay wax rek. Mu ne ma waaye ñu bañu ko yow sax, waaye ko yow pare di yeete lañ bañ. Mu ne ko man nag danaa yeete, ndax man Sëñ Tuubaa dama defal lu muy defal ku mu bokkal, defal na ma ko.
Radiyallahu anhu.
Loolu ku ma xam-xam nga loolu. Waaw, man bu ma nekkee Ndar la am ñaari oto, te boobu maanaam maa ngi ci biir dëkk daara ji. Tuubaa gi nee na Dakar gi moo fi ñëw ñaari oto laa fi indi. Man yor ab saak rek ñu ñëw Dakar. Ca daara ji laa nekk di jàng am ñaari oto. Te boobu maanaam mënu ko dawal sax nag. Ku la defal loolu nag boo dee as gora war nga wax dëgg de. Waaw, war nga wax dëgg, ndax dëgg doo yàq dara. Man amul lu may dawal, lu may daw pour dara. Waaye nañu wax nit ñi dëgg, ndax sëñ boo fi gis day am njaboot gu barkeel, day am soxna yu bari, doo xamee sax si seen soxna doo leen xàmmee. Ndax ngir boole gu leen di boole, te loolu lépp maanaam mbirum islam la, mooy fexe ba sa waa kër am jàmm.
Waaw kay.
Fexe ba sa, waaw, fexe ba sa njaboot doon benn. Fexe ba sa njaboot ku juddu barkeel. Fi ne ku juddu ko ne ba jàngal Alxuraan balaa def 2 at nga mokkal. C'est loolu li ma la wax rek. Yow ba dem ci daara xam ne ma la wax ba. Suñu xale yëpp ku ci dem daara ba, parce que da nga koy waajal moo tax.
Dëgg la.
Dañ koy waajal.
Waaw, lu tax yow nga am, waaw, léegi nag yow nga am ay taaliba yoo xam ne dañ laa bëgg di yëkkati ay millions, centaine millions di la ko jox addiya. Doon leen ah, yow nga xam naa ne jàmbaar nga te am ngay waajur, am lu lay xaar, am nga njaboot, kaa yow booy la ak diw mu defal li muy defal, ndax ñu bari dañuy ñaan. Waaw, waaye duñu ko def de, dañ lay saraan ba nga dee, ñu woo leen daal leen kaay jullee sa morom doom, te yow sa doom ngi dund seen nga gudd fan. Ay wax rek la, da ngay dégg ñu naan la ay yàllaa ko yor ak nangam nangam, yàlla newut ci yooyu. Bu ko weddee tey jii sa portable bii dama teg ko ci mbedd mi ba bàyyi ko fa yàlla nga xool.
Dañ koy sàcc de.
Ah, fii loo fi gis ay code la.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba waa ji ñëwee yeew gëléem gi, mu ne ko an sa gëléem? Mu ne ko maa ngi ko bàyyeeg yàlla.
Ko dellul.
Mu ne ko demal yeew ko.
Waaw.
Ba pare door ko bàyyeeg yàlla.
Ah, magasin yi bu ñu wàccee ñu koy def, dañ ko tëj ba pare wut gardien. Loo koy doyee?
Ak ay caméra.
Ah, ba pare boo tegee naan wul noonu.
Kon ak sëñ bi ñu dem ci alaaj Pape.
Waaw, dama gis ay nit yu def témoignage ci sëñ bi. C'est vrai que émission bi day xat trop, waaye dinañ ko gën a yaatal. Wala ku ko ci soxla xëj na balaa ñuy jeexal faaw rek ñu joxe numéro téléphone bi wala fu ko nit mënee jote. Waaye gis naa ci ay témoignages comme yi ngeen di gis nii, ma bëgg ñu tegal ko téléspectateurs yi ñu xam taxawaayu sang bi sëñ Axma Laat. Waaye ci biir waxtaan bi itam suukaru koor yi fàttewuma ko, ku dugg di nga am soit suukaru koor wala enveloppe bu toll ci 200 000 ak lu teg pour ngeen dimbali ko ci korité bi. Ñu déglu témoignage yi nga xam ne ni ñenn ci ay nit yu ñu taseel def nañ ko ci sëñ Axma Laat.
Sëñ Axma nag dafa nekk nit koo xam ne bi ma xamanteeg moom def na ay ati ati at. Jàmm laa xamanteeg moom ci sutura ak ci bëgg sëñ Tuubaa.
Nit ku baax, nit ku am yitte, nit ku am worma. Di ñaan yàlla lépp loo xam ne bëgg na ko liggéeyal sëñ Tuubaa ak sëñ Mouhamadou Lamine Bara, yàlla na ko yàlla defal ci barke sëñ Tuubaa.
Sama soxna sànni woon nañ ko fi kort, tànk bi doy waar lool, ba ñu newoon ci dagg ak bañ a dagg ci na ci am, wante bu mu ñëwee ba xool ko am na yu mu ci def yu kéemaane yu doy waar, ba loolu tey ci yàlla def na ci sutura ba amatul, ba wér na, ba dara jotutu ko, ba lañ ko sànni woon lépp dañ na.
I am from the Gambia.
Maa ngi dëkk Gambie. Ci atum 2021 maa nekkoon benn jigéen bi bokkoon ci jongante njiitu réew bi amoon Gambie, doon ci jonganteek 26 góor.
During my journey,
Ci élection yooyu le ci laa xamante kii di Sëriñ Ahmadou Lahad, mu jaare ci sama benn wóllëre bu dëkk Touba bu ñuy wax Sëriñ Bass.
Serigne Bass.
Mu ma xelaloon ni su ma fexee ba gisanteeg Sëriñ Ahmad Lahad dina doon lu baax ci man. Bi ma giseek moom, Sëriñ Ahmadou Lahad xamal ma ni ci dëggoom njiitu réew Gàmbi gii fi nekk mooy toogaat ci élection yi ñu doon jëm.
Moom nag yoon wi mu aw dañ koy ñaanal mu téye ko, Te góorgóorlu ci, ndax du man rek maa ko naw, ñi ko naw te nekk ay kilifa bari nañu, te aw doxalinam mooy li nga xam ne moo ko sabab. Kon nag ñu di ko ñaanal bu baax mu góorgóorlu ci yoon woowu nga xam ne ci la jaar te bañ ko wàcc.
Sëñ Ahmad.
Mu ngoog yenn ci ay témoignages yoo xamee ni tase nañu ak ay nit yu ko def. Maa ngi ci seen son Papa Lamine Faye, ñu ngi ndokkeel bu baax njabootam Soukeyna Lamine Faye, Soukeyna Chérif Abdourahmane Fall Tilala. Lii ay témoignage la, mooy wane itam ni lekketu kese naxuti béy.
Déedéet. Dégg nga commandant Lamine génn na, Masata Diak, xam nga ni ay kilifa lañu.
Masata, waaw.
Ah, ay kilifa lañu. Ah, dégg nga Cheikh Bara la, Cheikh Bara Laat. Ah, nga xam ne ñii ay kilifa lañ. Sëñ Ahmad daal, li mag ñi di wax ni mbir da ngay wane preuve, te xam nga ñii seen seede yi wane preuve a tax mu am.
Ci ay kilifa.
Ci ay kilifa. Kon yal na Yàlla yokk la dëgëral.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mais sëñ bi, dañuy gis koo xam ni Yàlla da koy wërsëgal mu nekk borom ndombal tànk, mbaa nekk borom alal, am Yàlla dimbali ko, mais mu dem ba toll ci digg ndëndëm rek, ñu jékki-jékki rek mu daal di dee dee bu gaaw noonu.
Wallaahi.
Loolu jaaxal na réew mi lool. Te 3 at yi dem ci ñooñu dafa bari lool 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 lool. Yàlla nag day dogal, waaye nag yenn saa yi ndax taxawaay ba, parce que yenn saa yi nga gis mag ñoo xam ni ay milliardaires lañu, waaye am nañ 100 at, bari na lool ci àll bi. Ah, waaye ñun suñu milliardaires yi, ñi ko ci am bariwul, dañuy dem 55 ans, 60 ans daal dem, te ñaanal nañu leen ñu dund 100 at ak nangam, ndax taxawaay bi ñuy am ci dimbali doomu aadama yi, ndax tegtal ci ñoom ñu gën a taxaw taxawaay bu baax a baax si yaxam.
Waaw, loolu xam naa ne émission bi moom dama ragal bu paree moom kilifa yi bari woo ma nag, ndax man li may wax du maanaam day laal kilifa yi bari, moo tax xëy na nag damaa ragal ni àdduna bi maanaam Sénégal moo nar a soppeeku laa yaakaar. Moo waral itam ngeen éviter ma, loolu laa jàpp, ndax man li may wax ni li ñuy wax du nekkul benn.
Du benn.
Waaw, donc li may wax, xale bi am 5 at sax bu toogee dina xam ne kii li ñuy wax nii luñ mën a déglu la. Seen nga loolu fii la am, seen dëkk bi la am, dëkk la, seen dëkk bi dëkk la boo xam ni Sëñ Fallu Mbàkke radiyallahu anhu dafa waxoon doy waar.
Lu mu waxoon?
Daa waxoon ni bu ñu ñëwee gis ci kanam am alal ji dund nga dund, am alal ji dund nga dund dana jafe lool.
Am alal di Alal ji dund nga dund.
Alal ji dund nga dund. Waaw, nga am alal ju bari pare alal ji dund, yow ngay dund.
Dana jafe.
Dana jafe lool.
Lu waral lool?
Bañ ko laajee Mbàkke lu ci pexe, mu ni ah, bañ a fendi, bañ a fendi. Te am wéeruwaay dëgër woo xam ne, wéeruwaay dëgër woo xam ne booy nelaw muy xoole. Yéen nag problème boobu la ñu am fii Dakar gi. Fii milliardaire bu fi doon milliardaire 50 ans, 60 ans nga ni fes, loolu dafa yomb, du dëgg. Dañu lekkante de. Fii ku fi dee dañ laa rey. Waaw, ba bëggee dëgg dëgg, parce que xaalis ku ko am yaa war a gudd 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 fan ñëpp, ndax yow yaa ëpp moyen pour gudd fan. Yow fii gis nga kun fi taxal, li gën a wóor mooy évacuer ma gën a wóor. Yow bu la corté ñu évacuer la, yàqu nga. Man fii am na fi koo xam ne si fii laa ko wax ne ko ñett fii ak 15 fan, ma ne ko ñëwal wuy sama muy diw ko yónni, ma ne ko tee ngaay ñëw ba ko loolu dalee ñu évacuer ko moom ba ma yeewoo dañ nañ ma indi, maa ko faj fii. Te kooku bu fa yàggoon tuuti faatu. Ba léegi sax moo xam naa ne tax ko wér yenn wér yi, waaye au moins sax moom faatuwul, mais ñun fi évacuer ñëpp faatu nañ.
Mais bari nañ ñu kort mbaa ñu amee ay tànk, bu ñëwee nga faj leen.
Ah, yow xam nga ci dara. Man fii man am yoo xam ne ndox mën a wax, waaye man yow mu lay xaar. Waaw, man ni tubaab yi faj laay faj, tubaab yi ni faj mënu ma lépp nag, mais li ma xam lu ma ci faj lee laa koy def. Lamine Faye bi ñuy wax nii, Lamine Faye boobu lay wadd ba lay wadd wàccee ba léegi ki mos ko gis ci télé.
Dëgg la.
Waaw, wax na ma sax ni ma maanaam bis ba mu joxentee xaw ma Macky Sall, xaw ma passage, xaw ma man xaw ma loolu.
Passation.
Nee na loxo mujjee gis, te pourtant war nañ ko côté bu nekk nag ba léegi ne nee na ñoom ñaar kii tawate tëgatuñ bët. Soxnaam laa seqalo, soxnaam ay soxnaam mi wax nii ay bekkeem mu nga sama kër. Waaw, Masata Diack mi wax nii ñoom dañoo baax rek, waaye am na kilifa yu bari yoo xam ne seq naa ñoom, mais duñ bëgg a génn ci ay télé yi lu am solo. Loolu dara, loolu mu mel ni ni koy am hôpital ma ñu koy faj, mais daal li watu mooy am oto bi jar 100 millions, kër guy jar 300 millions, te yow sa jëm mën nga def million, kooku yaa ngi xaru.
Wax dëgg dëgg.
Oto bi jar 100 millions, këru 300 millions.
Te yow sa jëm mën nga def million.
Te yow sa jëmm ji néegoo ci million.
Doo fi yàgg.
Maanaam li ma déggee mooy gars yi dañuy investir ci àddina te duñu investir seen yaram.
Moo tax gis nga leen de, te li doy waar mooy bu ñu faatoo, li ci doy waar mooy bu ñu faatoo tooke bi day topp seen njaboot.
Tooke bi day topp seen njaboot.
Waaw, parce que day xabtal.
Allahu akbar.
Moo tax gis ñu bari maam seen doom yi di faatu parce que dañuy bàyyee xeex suuf. Waaw, xeexu suuf fitru bu xasee dugg ci suuf, maanaam deret la boo xam ni maanaam bu amul boo dajewut ak kilifa gu mag gu la mën a dimbali, day laal sa njaboot lay raafal.
Te lépp am na solution.
Ah waaw.
Te lépp am na anti.
Te lépp lu ci def itam maam du doon loo xam ne dañ naa la mën naa am ak Ay yaakaar naa ko nangam nangam du doon loolu.
Macha Allah.
Waaw, du doon loolu de. Mais dama ne la fii suñu dëkk bii ñi fi am alal, xale yeeg ñi fi am alal ñëpp, gis nga ne ku ci am 60 ans, 50 ans, li ko war mooy ñàkk a xam alal. Sëñ Bay Jaxate dafa waxoon daan ni alal kenn du ko jal, boo koy jal léegi ñu jal la jaare la say mbokk.
Dëgg la.
Dégg nga loolu? Alal képp koy jal mooy léegi ñu jal la jaare la say mbokk. Li waral loolu nag mooy que ni alal ñi ko xam mooy bool boole ñoo ko xam. Man xam naa ñoo xam ne ba léegi am nañ 80 ans wala ñu ëpp ko sax, ay matul ay tur sax, ay kilifa lañ, waaye ñu ngi dund ba léegi te pourtant ay milliardaire lañu, ñu ngi Tuubaa. Boo demee seen kër fekk leen fa, waaye du ñu caaxaane ñaan. Fii nag ñoom pour ñoom bu ñu amee xaalis am nañ lépp. Fii xam nga lu tax ñaan lu mooy jaaxle, accident am wala nga am feebar boo xam ne da ngaa dem fu ne ñu xool xool gisuñu ni mu ngaa fa nga doog dugg sëriñ. Mais fekk na bool bool lu mu gën a am alal lay gën a ñaan. Boo ko weedee demal Sandaga, Sandaga gii ay jamono ñi amal ñi daa am la ci bunt bi, boo xoolee léegi ñu maanaam ñoo nekk tey ay Touba Darou Salaam ak Touba nangam ci biir Touba nangam, jënd ay places 100 000, 200 000, parce que bii ñëw fii seen waajur liñ leen di duñ ko caaxaane. Xalwa yi juróom benn weer yi duñ ko jëlal. Man am na ñu may liggéeyal ñoo xam ne si ci waxuma la ñu de kilifa yi may ñoo xam ne seen xalwa yi buy bëgg a jeex day mel ni maanaam dafa am lu maam loo xam ne bu ñu ko deful maam dañuy faatu, dañ la may jàmm. Waaye li tax loolu maam duñ ko wax ñoom seen taalibe yi nga xam ne dañu am njariñ. Man lii lépp man li ma koy dénk, maanaam ñi ma koy jox, ñi ma jox toor bi mooy sëriñ si, parce que koo fi dégg moom alal ku nekk am na ci kum jokk. Te maanaam sëriñ boobu jokk noonu xam na luy tax ko moom man fay yàgg, mais du ko wax. Xam na itam lu tax maanaam mu am njaboot gu barkeel. Gisoo benn sëriñ bi am njaboot gu saaw wala nga am problème bu kër. Yéen yi ngay dégg nii fii dëkk bi ba boole woon ñaari soxna ci kër rek, boo ñëwee fekk la ñu reyante. Sëriñ si dañuy jël ay ñeent soxna ci kër, doo xam ne sax seen doom. Te loolu lislaam am may na fi loo xam ne day tax sa kër jàmm mooy lépp sëñ bi. Luy tax gudd fan am na fi, luy tax itam sa doom bu juddoo da ngay leer ne bu demoon ci dëkk yi gën a bon ci àddina mënut a yàqu am na.
Incha Allah.
Mais léegi xale yi ku ci am 15 at, 10 at ak nangam, léegi yow sax nga xam ne kii mën gën a bon. Li ko waral mooy que ne yow da nga jàpp ne alal moo yor nit, alal yor alal kese kese maanaam yor nit doomu aadama.
Barakallah, jërëjëf sëñ Axma.
Am na solo. Man fi may joxe sëñ Axma rek am benn question juste moo ko jox alaaj Baye Cheikh, mooy tey am na ñoo xamante ni dinañ nekk si ay jafe-jafe wala bëgg ku leen ñaanal seen diggante ak seen borom, te Yàlla dogal na itam fa tabaarakallaahu xëy na seen loxo du ko tax a jot seen gannaaw lool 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 lool. Ñooñu itam lan moo war a nekk si seen solution si jafe-jafe yi nga xamante ni fa tabaarakallaahu ñu ngi koy dund, ak ñi nga xam ne dañuy néewal itam ñaan, te ñaan yoon sallallahu alayhi wasallam nee na mooy ngànnaayu jullit, ñooñu lan nga leen di dénk?
Waaw, xam nga moom ñi nga xam ne amuñu doole yi ngir di ñaanu, ñaan moom dafa mel ne hôpital rek, noonu la mel. Hôpital ñëpp fu mën a dem. Waaw, ku am ak ku ñàkk ñëpp fu mën a dem. Lii jafe-jafe ke maanaam ndax yow problème bi nga am, ki nga dajeel da ko mën a faj wala maam du ko mën a faj. Waaw, loolay problème bi. Waaye ñaan moom, waaye nag dafa am nag ay xeetu mbir yoo xam ni nag caaxaan du defu ko, ndax ñun liggéey yi ñu liggéey. Man bokk liggéey, man damay def ay xale yoo xam ne day jël ay 80 quelques millions. Waaw, dama koy liggéey fii, ñëpp ma xam fii, ki amul genn kilifa ma xamul fii. Kilifa gi fii koo fi dégg ci rek xam na ma. Waaw, ak Touba man doomu Sëñ Touba dong laa ñaan loolu.
Radiyallahu taala anhu.
Yaa ngi déglu, mais kilifa yi dañuy wax li xew. Am na ci ay ñuy jëfandikoo yoo xam ne maanaam kilo bi rek day jar ay 12 millions 500, te pourtant nga soxla ci 3 kilo, 4 kilo.
12.
12 millions 500.
Kilo bi 12 millions 500.
Te boo ko doon jënd bu manqué 100 francs duñu la ko jaay. 100 francs bu ko manqué duñu la ko Cuuraay la, waaw.
Loolu wax cuuraay la wala?
Am na parfum itam, waaw, yoo xam ne dañ koy liggéey. Sëñ bi même da ngay dem kër yi bari, maanaam kër gi neex lool, ñu rey xar yeeg kii muy neex, gileem yeeg yëpp ba di ci bari nag ay secret la. Mooy tax loolu dafa teew. Daal li wax daal mooy ni Yàlla ku mu teral ku ne jox la alal, yow yaa war gudd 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 fan ñëpp soo ko xamee, balaa boo ko xamee.
Mais rab am na ay rab yi ñuy wax na kii diw daa amee rab ak diw rab ak dugg ak yooyu, est-ce que am na?
Rab di am na, waaye nag am na fi lu ñuy wax lu bari loo xam ne du rab moom.
Lan la?
Waaw, ndax léeg-léeg gis ni koo xam ni moom maanaam mooy nekk rab boppam, moom du ko xam nag moo ci boobu.
Mooy nekk rabu boppam.
Waaw.
Sëñ am loolu doy na waar de.
Du ko xam.
Du ko xam, waaw. D'ailleurs xam nga ne maanaam réewande, maanaam réewande kese, réewande rek sax day jur maanaam mel ni da ngaa yor rab te yoroo rab.
Réewande.
Réewande, waaw. Ëdëb boo ko ñàkkee, maanaam doo for dara.
La ilaha illallah.
Boo ko ñàkkee doo dara mënu ko am ci àddina.
Ñàkk yar rek.
Ñàkk yar moo tax gis nga yor murid, Sëñ Tuubaa li mu njëkk a wax mooy ku amul ëdëb génn nga ci.
Yar.
Waaw, yar ku amul rek bokk ci.
Waaw, koo ma doon nag, bis bu ñu xamee ci yow mën ngaa toroxal doomu aadama, mën ngaa wax nit lu bon ci biir nit, mën ngaa jànni nit, mën ngaa dóor xale, mën ngaa def nit lu metti, yow bokkutoo ci yoonu murit.
Est-ce que
Bari na fi xale yoo xam ne si ñu ngi am ay CV yu xam ay CV la, xam jàng ba seen kii di taxawaalu. Ñàkk yar dong tax amuñu liggéey.
Dëgg la de.
Waaw, ak ñàkk jox seeni waajur cër. Loolu moom amul demal te ñëw. Sëriñ bu dàq ñaan ci àddina bi, ah, yore ismulay ak sam sax, maanaam boo amul sa ngërëmal waajur jëru nga fay dem. Suñ ci wax mas nañ ko laaj ni ko ndax nit dana am ngërëmal nit, ni ko amul ngërëmal waajuram mën naa am ngërëmal wàlliwu. Xam lu mu leen wax? Day lu ko amul ngërëmal waajuram du gis sax wàlliwu, du ko gis sax maanaam ba mu koy ñaanal.
Yar dafa am solo de.
Waaw, kon bari na loo fi dégg ci dëkk bi lu ko waral. Saaga ko xam ne waroo ko saaga. Yow nga gis ko xam ne day génn ci internet bi nit saaga la, kii ki la saaga, yow ki la saaga, yéen ñaar bu ngeen jàkkaarloo woon.
Ak bi xale yi xewal léegi.
Waaw, loolu saaga.
Teel leen ma, teel leen ma xale yi ma dóor mag ñi, looloo xew léegi.
Ah bon?
Loolu la xale yi xewal léegi.
Teel leen ma xale yi.
Ma dóor mag ñi.
Xasbunallahu wa ni'mal
Lii fi xew de.
La ilaha illa.
Xale yi léegi dañ lay jokkar bi.
Te see nga ab dëkk soo ko bëggee defar, da ngay defar jigéen ña.
Soxna yi.
Yar dafa am solo.
Ab dëkk soo ko bëggee yàq, yàqal jigéen ñi.
Wallaahi.
Ñaar ñi ñuy ab dëkk, ndaw ak jigéen. Bu ndaw ñi baaxee, jigéen ñi baax, dëkk boobu kenn mënu ko te développé. Mais bu baaxul nag, yoral 52 milliards yi de euros di nangam, dëkk boobu du mës a baax.
Nit ku réew lu mu yor moomu ko. Youssou Ndour moo mën a way.
Moo tax may leen ñuy wax na ne day defar dëkk bi, waaye nag nañ bàyyi xel ni defar dëkk bi ñoo ci jiitu ñun ñii. Waaw, ku am mag jox ko cër, ku am baay ak yaay jox leen cër, bu ñu la nga def, bu ñu la teree nga bàyyi. Amul benn waajur bu yéene doomam lu bon.
Déedéet.
Waaw.
Mu ngoog.
Te itam bàyyi tooñ koo xam ne xamoo ko. Internet yi li mu yàqal nit, am na ñoo xam ne seen martaba doo baale.
Ah, ku wedd laaj ma, man de ku ma tooñ.
Loolu fi ñu toll nit ñi xam ñu ko, dañ jàpp ne lu ndaw la, mais lu waaw. Léeg-léeg nga wax ni dara lu ndaw rek, sa àdduna yàqu ba faaw.
Billaahi.
Te moom sax du ko yëg.
Billaahi.
Xanaa mun ni xoolal nit ñi toog fii rek, am na ñoo xam ne am na koo xam ne tey fii ne boo ko toogoon tey booy génn fi di ko gis te moom sax du ko xam.
Almartabatu laa
Jotaay bi.
Waaw, ñi toog fii rek am na ñoo xam ne ñoom laajeen ñi, am na ñoo xam ne dañu xam ne maanaam heure bu leen defee dara da koy gis te moom du xam sax lu ko waral. Yàlla dafa bind te yemalewul, te lu ko neex lay def. Faxal li maa yurid.
Am ñoo xam ne kenn du leen laal.
Boo leen laaj sa martaba, bu boo saaga woon nit ci internet donc koo xam ne si mën na ko bañ a yëg sax, mais yow sa àddina feek demoo mu jéggal la, sa àddina du baaxati.
Yàqu nga ba faw.
Mais bari na ñu seen àddina yàqu, tooñ a tax ñu def mu tooñ a tax.
Dëgg la Dëgg la.
Al martabatu laa tusaamih, martabatu baale.
Yàq koo xam ne yow sa yéen ñaar bu ngeen jàkkaarloo woon, yow sax amoo sa accès sax pour jox ko la ko.
Te loolu sëriñ bi ñaan manu si dara.
Dëgg la de.
Te loolu ñaan manu si dara.
Ah, xanaa déet, xanaa baalu ko rek.
xanaa nga dem baalu ko nga La ilaha.
Man daa xam ku ma jaaxal.
Dañuy tooñ ku ñu xamul.
Man daa xam ku ma jaaxal.
Du tooñ ku ñu gis.
Ki amut yar.
Ak ku ñu mënta jot.
Ak ki nga xam ne maanaam toppatuwul ay waajuram.
Waaw.
Ñaar ñi.
Waaye ñooñu ñaar bu fekkee def nañ ñaar yi ñuy def, man amut lu ma mënta def man.
Allahu akbar.
Mu ngoog.
Man li ma jaaxal mooy ki nga xam ne amul kilifa, toppatuwul ay waajuram, amul yar. Ku daal ñooñu daal ñii moom maanaam jëruñu may wër sax, ndax man dañ ma sonal donc ndax amul dara lu may defal man.
Leer na nañ de.
Waaw, waaye lay lu loolu moom, man ku dugg ci man, ku la laal man lay laal.
Macha Allah.
Est-ce que Sëñ
Waaw. Te nag nit du wax ci moom lu mu war a wax, waaye ah, sëñ Baara, sëñ Tuubaa ñëpp xam nañ ko.
Radiyallahu anhu.
Sëñ Baara, ku yàlla dimbali nga bokk ci sëñ Baara, ah, cëru nga de.
Dëgg la.
Ndax sëñ Baara li am ci kër sëñ Tuubaa moom kese ko am ci kër sëñ Tuubaa nag, moo bàyyi xel loolu. Sëñ Baara dong juddoo Tuubaa. Tuubaa moom kese fa juddoo. Benn moom dongul sëñ Tuubaa uuf tudd ko.
Cey.
Est-ce que
Mu ëpp itam lu mu bind ci waxi sëñ Tuubaa yi.
Radiyallahu anhu.
Te itam mu maanaam waxuma sax jëmmi, waaye dafa dindi moom sëñ Fall Mbacke sax dana wax ni maanaam ku bëgg dara ñëw ci man, waaye ku bëgg lu gaaw a gaaw dama ci sëñ Baara.
Est-ce que
Macha
Te yàlla dimbali nañ ci ma nga xam ni li mu fi bàyyi am na luñ ci yor.
Macha Allah.
Waaw, waaye nag duñ ko caaxaane, duñ ko fawee itam, te itam duñ ko jox ku ko yëllawul.
Moo tax it am na ñu bëri ñuy laajte fu ñu la mënee jot, numéro téléphone wala bërëb wala réseau yi rek.
Waaw.
Loolu moom loolu dama doon problème moom.
Dimbali ñu rek ndax sama téléphone baa ngi, message yaa ngi.
Ak man mii ku nekk ngi may bind di laajte numéro bi.
lan mooy numéro Sëriñ bi ak fu ñu ko mën a jotee. Ah.
Xanaa numéro Bachir kon.
Numéro, waaw, numéro Basir mooy kii nekk ak moom.
Sama numéro moom mën a joxe ci télé te télé direct.
Waaye mais nag Basir, bu ñu ko jotee ñi la soxla dinañ mën a ñëw seet si la.
Waaw, moom kay duñ fa woote rek, duñ fa woote rek, yàlla baax na mbir mi moom àddina noonu la.
Numéro Basir ñaata? 77.
330.
330.
31 31.
330, alaaj Pape. 31 31.
330.
31 31 ak amul beneen.
Loolu xaaral ma bind ko, 77.
464.
77 330.
330.
31 31.
31.
31.
31.
Beneen bi.
77.
77, waaw.
464.
464.
40 02.
40 09.
Non, 40 02.
Ah, 40 02.
Waaw.
400.
464.
40.
40.
40.
02.
02.
02.
Léegi nag ñi ci woote.
Waaw.
Maanaam bu ñu yàkkamti.
Waaw.
Te itam laajuma kenn dara pour mu leer.
Ok.
Leer na.
Waaw, léegi nag ki ko yor moom, ndax ñoom ñi sama kër yi kenn ku ne dafa am ñu fa nekk. Ñoom ñi may soxla di jël ay rendez-vous ci man léegi-léegi, xam ndax man li may nekk Dakar bëriwul, te rendez-vous bi itam nekku dama su damay jël rendez-vous, man du ma def loolu, du ma def sama kër di fees dell, ndax amu boobu jot sax wax dëgg yàlla. Waaye lu fa waay yónnee da ngay xaar ba jox la rendez-vous ak comment doon nag pour mu leer. Waaw, ndax da ngay gis ñoo xam ne dañuy yónnee ci Basiir ay dara ci moom ba pare da ko nee na da koy sonal moom, du ko kar-kare naan ko booba léegi maa ngi gis sëñ bi nangam nangam.
Dëgg la de.
Man musuma jël, amul benn ticket bu may jël. Bu doon 200 nangam ticket itam moom moo ko moom, Basiir moo ko moom, man du ma ko jël. Ñu jóg Europe itam ñu fay woote noonu la mel. Boo ko laajee tey ji ana Basiir, boo ko laajee tey jii yor na kay wax la fa nekk ëpp na 400 personnes lu ko ëpp yu xaar.
Wallaahi.
Te ñoom ñëpp dañ koy yónnee xaalis, waaye dama ne ko pour comme li ñëpp ko seetaan na waxaale loolu pour mu leer. Man jëluma xaalis, jëluma sa seeru kenn. Waaw, ku xaar na boo agsi yow nag lu ma la may dimbalee naa ko dimbalee. Bu fekkee ne yow la sa njàmbat fekk na bokk naag li may liggéey.
Xam naa ci dara.
Waaw, ndax man du ma liggéeyantu, moo tax man dama jàppantu, du ma liggéeyantu. Ndax man affaire jënd ak jaay defuma ko. Man su ma xasee dugg ci yow dama jàppee rek wala doom wala yaay wala dara lu foo nekk ma nekk ko, ndax man la dund, man dundoo ma affaire jaay ak jënd.
Xam naa ci dara.
Waaw, ku ma laal nag, képp koo xam ne yàlla boole na maa yow nag, ku la laal man lay laal.
Xam naa ci dara.
Waaw, noonu lay doxee.
Ma xëbal leen tuuti, xam naa ci dara de.
Waaw.
Barkala.
Macha Allah, sëñ Ahmad.
Am nañu mbégte.
Am na solo.
Dinay nekk fii HLM Grand Médine, waaye dinay gën a bari nekk nag këram ga ca Touba.
Macha Allah.
Waaye dinay nekk fii ci këram gi ci HLM Grand Médine, El Hadj Pape.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Ahmad, kontaan nañu lool. Yàlla na yàlla yàggal taxawaay bi.
Amiin yaa rabbi.
Ñu bàyyi aha yow Oustaz. Waaw, ñu gërëm la. Ku ko soxla rek mën nga woote ci numéro yi ñu joxe léegi, 77 330 31 31 wala 77 464 40 02 mooy numéro bi. Ñu bëgg lool ci teewaay bi, ñun miin nañu ko, donc ñu ngi ñaan bu ñu amoon temps sax gën a yaatal, mais amuñu temps puisque ci kanam dañu war a tàmbali waxtaan beeg Serigne Gana Messere. Fi mu tollu tembe, waxuma Sénégal yëpp, Sénégal rek, mais àddina wërngal képp ñoo doon xaar jotaay bii. Ba tax fi mu tollu tembe ñëpp a ngi veillé seeni addiya nag dañu koy joxe ci numéro téléphone yi. Ginnaaw waxtaan wi ñu seq léegi ak sëñ Ahmalaat, dañuy jàll ci beneen partie. Xam nga nag guddi gi moom waxuma la ala dawme rek, waaye sunu ko risaas émission bi riis. Voilà, sunu risaasu émission nag dañu bëgg ngeen koy dund. Enveloppe yi ci la bokk, 200 000 ak piis ngeen mën a préparer seen korité. Bu amee ay téléspectateurs ngeen paas ma leen ñu nuyoog léegi Khady ak soxna naata mi nga xam ne ni fu ñuy waxtaanee ku tedd ki moo ko waa kër ñoom Faty Dieng dañuy niroole ñoom QG Gana Messere daanaka màggal lañ ko jàppee. Kon tey dañuy màggal màggallu tey TFM day tuubaa tuubaalu, waaye xàmmee nañ la TFM nga mu ngoog, noonu la ko xale yi di waxee. Bu amee ay téléspectateurs ngeen paas ma leen ñu doog a nuyoo. Pape Thioune itam mu ngi fi. Ndokkeel nag bu baax soxna Momi Kébé mu Serigne Saliou, soxna Momi Kébé Serigne Ablaye Tage, yàlla na jàmmam yàgg. Ñu ngi koy ziar bu baax Alaaj Sall bi ga Njaay, xam naa ni tey.